أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñépp, di ziyaara ñépp, waaye di jiital ci nuyoo gi jëmm ju tedd gii di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu baay, muy moom Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jotale ñu ko njaboot gi yépp, waaye jotale ñu ko taalibe yépp ñi jot a teew ci Daaka bi édition 2025 ak ñi fi teewul te seen yéene jiitu leen fi. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fi ziyaar gën a kawe. Di am mbégte teew fi lool, d'abord ci turu son excellence monsieur le président de la république di Bachir Diomaye Diakhar Faye. Ñun ñëpp xam nañ ni daaw ci nëgëni si moo fi teewal si woon boppam. Ren nag daaka bi tombe ak mu am ngànt bu ko woo bitim réew, mu yebal ma, ma ànd ak délégation bi nga xam ne limal nañ leen ko sànq, nee naa ñëw teewal ko fii ci cérémonie bu am solo bi. Ba démb ci guddi bu ñuy déggante, mu ngi ñuy jox yóbbanteem ak message am buñ ko war a andil fii ci sëriñ bi. Président nee na ma feddali sëriñ bi kóllëre gi nga xam ne fasante na ko ak moom, fasante na ko ak dëkk bi, fasante na ko ak njaboot gi. Président nee na ma dalal sëriñ bi ni lépp loo xam ne état war na koo def pour yombal daaka gi ba ñi fiy ñëw mën a def seeni ibaadaat ci xel mu dal, incha Allah fileeg Yàlla nga koy may mu nefi, dina ci taxaw. Te yéene mooy at wu ne ñu yokk li ñu defoon par rapport ak bi weesu. Président nee na jàpp na ni li sëriñ bi di liggéey yemul ci daaka bi kese, ndax at wi ba at wi mat, bés boo jël, waxtu woo jël, xam na ni sëriñ bi ay jéegoom, ay jëfam, ay yitteem mu ngi ko jagleel exclusivement diine ji, ci jàngale, ci former ay nit, ci tasaare ko ak ci sàmm ko. Moo tax mu ne yéene gi mu am yemul rekk ci daaka bi ba daaka bi jot, waaye lépp li nga xam ne sumb ngeen ko ci liggéeyal borom bi, moom joxe na ay ndigal gouvernement bi ñu taxaw seen wet jàppale leen ci. Defe naa yéene président nag ci diine kenn dootu ko natable ci réew mi, ndax wax nañ ko léegi, jël na loo xam ne lu am solo la, taxawal ko biir présidence de la république, jublu ci loo xam ne bis bu ne ñuy saytu lan mooy soxla kilifa diine yi ak diine gu munti doon, ba pare Taxaw ci. Mu jël ab ndaw muy sëñ Djim Dramé mii ànd ak ñun, teg ko ci loxoom, mu wéyal liggéey boobu. Yemul ci loolu, mu ne bëgg na amaana feek budget 2026 bi ñu jëm, nañuy inscrire ay crédit ci budget bi pour santé bi, pour éducation bi, pour agriculture bi ak yeneen ak yeneen. Noonu la fas yéene budget Sénégal ñu bind ci lii budget diine gi la, pour di jàppale lépp lu jëm ci diine gi, moo xam daara yi wala jàngu yi, moo xam xew-xewu diine yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci diine gi. Kon kooku defe naa wane na yitteem ci diine te fas yéene ci ànd ak kilifa diine yi. Kon président nee na yéeg na ni daakaw ren gi Yàlla def na ci sutura ba mu am ci niñ ko buggee woon, te lépp mënula mat, waaye daaka daan naa gën a métti daaka ren gi. Loolu koy sant Yàlla ñun ñëpp. État bi def na ci lim ci war a def, te ci conseil des ministres le président ci communication joxe ndigal, teg ko sama loxo, ne ma lépp luñ fa war a def, xoolal gouvernement bi bu fa dara manqué. Xanaa ministre l'hydraulique ngi nii, Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci hydraulique, miin dàkka gi lool nag, ndax démb ak barki démb daan na fi ñëw def fi ay fan, ut néegam ni ñëpp, kon xam na daaka gi te taxawaayam ren defe naa ñëpp gis nañ ko. Ministre Jean-Baptiste Tine ngi nii ci lépp lu jëm ci kaaraange muy intérieur, def nañ ci liñ ci war a def. Mbirum santé, ministre Abdoulaye Sy ngi nii, lépp lu mu ci war a def moom it pour dara du manqué, defe naa taxaw na ci. Ak yeneen ministre ci liggéey yëpp, télécommunication Alioune Sall ak keneen ak keneen, loolu dañ ciy sant Yàlla. Waaye gouvernement bi nu mu def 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 def, nañu delloo lépp ci loxo Yàlla bu jaaree nii, ndax gis nañ ñu ñu ëpp doole fuuf. Aji Màkka ak Arabie Saoudite nu mu am am doole ak lu mu ci def ay milliards, gis nañ léeg-léeg dañuy ñëw aji Màkka, problème am fa yoo xam ne ay bakkan sax dina fa rot. Kon bu demee nii nañ ko delloo sant Yàlla te di ñaan Yàlla bépp daaka bu ñuy taxawalati ilaa yow mi diin, Yàlla nañu ko Yàlla defal mu gën bii sax ci dal, ci teey ak ci nooy. Kon président nee na mi ngi delloo njukkal kilifa gi, di ko ñaanal wér-gu yaram, ñaanal ko Yàlla bàyyil ñu ko fi ay ati ati at ci kanam, ba lii nga xam ne mu ngi koy woyale ci lu mu donn ci ay wayjur, mu mun ko woyale at mu mu ful ko ba mu ëpp solo. Muy daanele nag ci di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii ci fukki fan yi nga xam ne ay góoru Yàlla daje nañ fi, defuñu lu dul jaamu Yàlla, taxawal ay naafila, taxawal julli juróom, jàng alquran, jàng téere yu baax yi, tàllal seen loxo di ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ful ko muy ñu Sénégal, di njëriñu réew mi, waaye di njëriñu Afrique ak di njëriñu àdduna bi yépp. Kon lii la ma président santoon ma jottali ko ci kàddu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bëree bëree bëri. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf monsieur le premier ministre, kàddu yi rafet na lool. Li muy rafet rafet, jëf ji ko jiitu moo ko gën a rafet. Yàlla na yàgg lool. Bi ñuy lim léegi Dañoo fàtte seetee Gorbel Ba.